يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Di gërëmaat rek, di sant bu baax a baax képp ku ñuy teewlu ci Déclic Média Group, di leen sant bu wér a wér, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu dalal fi ay kàngam, waaye nag dalal fi ñoo xamante ne dañu ràññeeku ci yoonu murit fii ci région de Fatick. Muy nag kii nga xamante ne moom mooy Serigne Fallou, di ko nuyu bu baax, moom mi nekkee ci sama càmmoñ. Waaye dalal fi kii nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la kontaane. Dalal fi Serigne Bara Xasida, moom lañ doon dégg sànq sax muy yëkkati lu ama am solo, di ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ñaanal rek baat bu wér. Ci présentation bi Maguette Mbaye ngeen ciy àndal, mu ciy ànd ak technicien am, caméraman am, kii nga xamante ne moom mooy Papis. Papis, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax. Waaye ñuy waxtaane lu ama am solo loo xamante ne tey jii defe naa ne ci yoonu murit am na importance, am na loo xamante ne daal dina koy liggéey ci yoonu murit, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bés bi nag bu jotee 20 fan ci weeru koor, dañ koy daal di fàttalikuwaat rek, fàttali ko jaam ñi, waaye fàttaliwaat leen kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, fàttaliwaat leen ana naka la doon doxalee ci yoonu murit, waaye lan mooy li nga xamante ne moom mooy yoonu Baye Fall. Loolee nag ñu koy waxtaanee, di ci ànd ak Serigne Fallou ak Serigne Saliou, waaye di ci ànd ak Serigne Bara, di leen ziyaara bu wér a wér.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سان إلهي بالمناجات.
Ko sant bu wér a wér, di leen wax ne nii lay demee ci Déclic Média Group. Tey nag du yomb, ndax 20 fan la ci weeru koor dafa am lu muy tekki ci yoonu murit, waaye dafa am nag buñ ne lu muy tekki ci yoonu murit rek, koo xamante ne jàmbaar fàq tëdd la, muy Cheikh Ibrahima Fall. Kooku nag di bàyyi Lalla Fall, waaye nag Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne moom nag moo waral dongo yi nga xamante ne dañ leen di gis rek ñu takk seeni jaaj bu baax a baax jëm nag ci Fall gi, waaye lépp rek li leen ci ñor mooy liggéey, jéem a roy nag ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu rek moo leen yitteel, lu neex sëriñ bi, loolu rek moo leen yitteel. Te loolu it bu ñuy wax lu neex sëriñ bi rek, sunu xel day dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xamante ne moom moo joxoon loolu nga xamante ne moom mooy wàccuwaayam kii di Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Tuubaa daal di doon koo xamante ne dafa daal di liggéeyal yonent bi ba mu wàcce ko, waaye moom it mu am kenn koo xamante ne da koo topp ba mu wàcce ko, muy Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey boobu la ñuy xool tey naka la demee woon. Kooku di bàyyi Lalla Fall, waaye di maami Cheikh Ndigal Fall mi nga xamante ne moom moo yor Màkka lay gële ca Jurbel. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax, muy nag sëriñu sëriñ yi, waaye nag di ki nga xamante ne ndigal gi rek bu nu ko waxee di gaynde Xelkom, sëñ Saliou daal di ko koy tuddee. Ñu ngi koy ziyaaraat bu wér a wér, di ko jaarale rek ci ñi nga xamante ne ñoo nekk Daaru Fall, di leen kontaane bu baax a baax ñoom itamit, di wax ne rek Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko laalee mënuñoo bañ a wax kii di Cheikh Ndigal, ndax nag ci yoon bi dafa doon ku ci ràññeeku bu baax a baax, doon nag borom Ndigal Fall, waaye nag bu doon gaynde Xelkom bu baax a baax, di ko ziyaaraat bu wér a wér, di ziyaar Baay Fall yi nga xamante ne dañoo féete ci wàllu woowu. Di sëñ Fallou, ñuy waxtaane nag kii di Cheikh Ibrahima Fall, muy nag jàmbaar fàkk tëdd ci yoonu murit. Dañ naan sax buñ naan yoonu murit mënuñ cee génne ki nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax saa su ne ak njàngaleem, liggéeyam ak lépp da doon dem ci li nga xamante ne moom mooy muridu laahi. Sëñ Fallou, tey kookee di Cheikh Ibrahima Fall, ci tënk bu gàtt rek, ndax mën nañu xam tey kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, lan la représenté woon ci yoonu murit?
Macha Allah, soxna Fay, soxna Maguette, di rafetlu taxawaay baax a baax baax na. Auzu billahi min shaytaani bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu bisalaami raqi ala allazi irtaqa ala alburaq muhammadin wa alihi subaq wa sahbi xaawina fadlan baqi wa xadimi xasan abdullahi wa xadim rasul wa huwa mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba. Ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu jotaay bi ci tey ci 20 fan yi weeru koor yi, ñu ci ànd ak sëñ Baara Ndiaye xasida, muy jàmbaar lool ci liggéey bi, waaye ak sëñ Saliou jëf jël mi ma dendal, muy jàmbaar ci liggéey bi ci wàllum xasida ke ci aje. Soxna Maguette, ñuy rafetlu jotaay bu baax a baax, di ma Fall lu neex a tontu la, waaye lu naqari tontu la, ndax itamit jëmm joo xam ne moom dafa am ngërëmal Yàlla, waaye tamit làq ngërëm yu baree bari, nekk waliyu door a ñëw ci Serigne Touba, kooku naqari naa tontu.
Waaye tamit jëmm joo xam ne yi tamit def na ay changement yu baree bari ci yoon wi ba ñëpp xam ko. Côté boobu yi tamit neex naa tontu ci côté boobu. Ñu lay wax ne Cheikh Ibrahima Fall jëmm la joo xam ne mu ngi ganee àddina ci 1849 ba 50 ci niñ ko xamee. Waaye ganee àddina fa nga xamante ne bii mooy Njare, ne ki nga xam ne mooy baayam di Cheikh Ahmadou Seer, waaye tamit ki Cheikh Ahmadou Rokhaya, ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen nekk maam Seynabou Ndiaye. Mu bokk ci njoñu ay buur, maanaam Cheikh Ibrahima Fall dammel la, ca dammel ya la bokk. Waajuram bu jigéen nekk Njare Njare. Mu nekk jàmbaar joo xam ne bi mu ganee àddina dafa ganee, bi mu ganee àddina la commencé def kéemtaan. Ndax boo delloo ci histoire dañ la ne Cheikh Ibrahima Fall bi mu ganee àddina dafa nekk jëmm ju diis gann ba waajuram bu jigéen sax attanu ko. Ba loola xewee, maamam mu daal di woo maamam, maamam mu ngi tuddoon sëñ Demba Njare, mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee xam daal di koy xool xam ne kii de, parce que dafa gane àddina nekk ku diis gann ba pare nekk koo xam ne dafa judduwaale fanweeri bëñam ak ñaar. Muy jëmm joo xam ne ñu bëri dañoo foogoon ne du toog. Moo tax bi maamam ñëwee tiim ko dafa ne lii de aw xànc la rek. Xànc bu ko olof waxee mooy maanaam xànc la, waaye bu woowee dafiy jóge, maanaam du fi yàgg, day dem. Booba temps moom it dégg na leen mu ne ci xelam rek ne xànc bi de du xànc yooyu di fi jóge, kii moom bu soobee Yàlla day gis sëñ Bamba moo ko fi indi. Waaw, jëmm jooju nag nekk koo xam ne it loolu yëpp da koo làq ci niñ ko mën a xamle, daal di ñëw dëgmal ci sëriñ bi, ñëw jàngal suñ ni ko comme ni nga xamante ne bii xam nañ ko. Kon Cheikh Ibrahima Fall mës nañu Sëriñ Touba mës na wax ne li di mbokk yi de Alaaji Falloo ca raw, ñi dul mbokk it Sey Issa Diène ca raw. Am ku tëb ne ko Ibra Fall nag, mu ne Ibra Fall li ñu boole mooy mu ñëw xamle ma, xamle man maay kan, loolu mooy li ñu liaisé ma ak moom. Kon jëmm jooju mooy ci tënk kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, te mooy ki ñu jàngal murit tamit. Lan mooy murit? Sëñ Bay Jaxate daan wax ne murit dëgg yo rombul la yombay nga ne ak murit laa te doo ak murit. Gisal waaye ngay dox ci murit ba am ay murit te kat dug murit. Gisal waaye ngay dox ci murit ba dundam nga far jeex mu réere murit. Kon loolu noonu day mbir moo xamante ne bi Cheikh Ibrahima Fall moo ñëw dindi fi réere murit ci ba pare nekk ci di ci dox ak ya nga xamante ne bi nga aje na ci. Kon loolu ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax te xam noonu tëddee. Mës na nettali nañ benn nettali boo xam ne benn waaye mës na ñëw daal di sol solinu murit. Cheikh Ibrahima Fall xool ko ne ko yow ab lan nga moom? Mu ne ko ak murit laa. Mu ne ko foo bàyyee ko? Mu ne ko diwee sama sëriñ, mooy ci seexi sëriñ bi rek. Mu ne ko murit murit Cheikh Ibrahima Fall, murit murit Ibra Fall, ah doom murit murit Ibra Fall. Kon ñu mun cee jàng ne jëmmi murit ak système bi ñu nekk, phénomène bi ak valeur yi ñu soxla ci murit, Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xamante ne bii moo koy génnee. Kon loolu lañ mën a am loo xam ne mën nañ ko cee tënk.
Mu doon lu am solo, sëñ Fallou, bala ñu lay bàyyi rek dafa am loo wax sànq, muy maanaam Cheikh Ibrahima Fall bi mu doonee tout tànk, mu mel ni prononcé na li nga xamante ne moom mooy kàddug sëñ Bamba. Mu mel ni Cheikh Ibrahima Fall dañ ko programmé loon ki nga xamante ne moom mooy Serigne Touba.
Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw ci jamono dafa am lu ko fi indi. Mooy lan? Xamal ñu kan mooy Serigne Touba. Loolu mooy li ko fi indi. Serigne Touba ci boo delloo léppam dañ ko programmé. Muy jëmm joo xam ne yi tamit ba danañ ci ñëw sax ba muy dem bay gis Serigne Touba sax, Jibril alayhi salaam moo ko xamal naka la war a présenté wa ci kanam Serigne Touba. Kon Cheikh Ibrahima Fall dafa newoon wàlliyu boo xam ne dafa mot sëkk, ami taalibe, waaye nekk buur fam nekkoon, richoon, nekkoon jàmbaar, waaye nekk koo xam ne dafa waroon a falu buur, won ko ginnaaw wëri sëñ Bamba. Am na ñu ne sax ba mu fay jógee di dem, waajuram bu jigéen da ko ñaanaloon ne ko fa nga jublu it Yàlla na Yàlla bu fay la jublu wala yu mel noonu. Waaye tamit ñaan googu daanaka changé waat na, ndax bi mu ñëwee nee na ko li nga doon sama doom la, ma nangam la, te nga bëggoon bàyyi li nga nekkoon jëm ci leneen a tax. Waaye tamit loolu noonu dafa nekk loo xam ne ndax maam say jaay bi mu koy ñëw di ko seet si, di ko gis si, Cheikh Ibrahima Fall dafa yëg ne waajuram bu jigéen mu ngi ci mbooloo mi, mu ne am na ndaw su mel nangam nangam, andil leen ma ko. Bi ñu koy indi dañ ko yëkkati ndax mbooloo mu bari, mu ñëw gis si ko. Kon Cheikh Ibrahima Fall tey mooy jëmm jooju. Waaye tamit sëñ Bamba boobu noonu da ko indiwaale ngir ñëw ngir gis kan mooy sëñ Bamba, te mooy ki ko njëkk a wooye Serigne Touba tamit. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Sall, nit ñi Bamba Sall lañ ko daan wooye, ndax sëñ Touba turandoo mooy Cheikh Ahmad Bamba Sall, Serigne Maam Anta Sall bi nekkoon Saloum. Kon sëñ Ba baatu sëñ Bamba Cheikh Ibrahima Fall moo ko indi ci yoonu murit. Kon loolu tamit ñu mën cee bàyyi xel bu baax a baax.
Mas nay xibaar ak yëbbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon waa murit di aw baraw pexe marit, baam ngërëm bari murit te dooture di tex texi. Mu daldi dem tey ba Ndakaar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seen na sëriñ tey ba Ndakaar cim njàng lay xamee pexe. Mu gis fa Seex Adama Gey.
Sànni mbiram daa di ca ngoy.
Fi mu ne nii takk nañ jàjj yi wëri li nga xamante ne moom mooy 20eeli fan ci weeru koor. Mu mel na nag baax nañu leeralaat bu baax a baax lan moo indi 20eeli fan yooyu ci weeru koor, ñu ciy toftale Cheikh Ibrahima Fall. Xëy na sax am na jaloore gu mu ci defoon, wala am na sax am njàngale bu ñu ci mën a defal murit yi ñu mun koo jariñoo.
Macha Allah, soxna Maguette, question boobu am na solo lool, ndax loolu lu ñu war a leeral la, surtout ci ak fi jamono toll ak bés bi nga xam ne ci lañ nekk, muy 20 fani koor. 20 fani koor nag buñ ko waxee day loo xam ne ca la sëriñ Cheikh Ibrahima Fall ca la dajeek Sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor. Yaakaar naa sëñ Baara li mu doon jàng sànq di ko leeral mooy li nga xam ne moom moo ca aje. Muy loo xam ne nag gannaaw ba mu nekkee ca fa mu nekkoon, da daan gis, da daan nekk koo xam ne dafa am lu ko daan woo, ndax sëñ Bamba ko fi indi. Sëñ Saliou Fall jàmbaar jooju nga xam ne rakk la ci moom, moom mooy ki nga xam ne daan na ko wax, daan na ko jékki-jékki ne ko chaque jour damay gis leer muy wàcc ci sa néeg bi, te leer gii nii boo ko wuyu jiwul danaa ko wuyu ji, bëgguma ko wuyu ji nag, ndax su ma ko wuyu jee rakk dana yëlif mag, te bëgguma loolu. Liñ naan Serigne Touba képp ku fa doom ju fa dem bu ñëwee nekk bàyyi baayam, yaay ju fa maanaam rakk ju fa dem bu ñëwee nekk mag, waaye tamit ku fa yónni sa soxna bu ñëwee nekk sa borom kër. Sëñ Touba mbiram noonu la. Ba mu ko waxee nag ba muy ñetti yoon ca la ko ne du ñeent, dama la ko waxee ñeenti yoon, boo demul damay dem. Ca la Cheikh Ibrahima Fall daal di dem. Mu ne ko nag danga la téyel Cheikh Ahmad Roqiya ak Maam Seydou Ndiaye ba nga dem ba wër ko ba gis ko, soo ko gisee ma fekk si la fa. Kon Cheikh Ibrahima Fall ca la départ daal di cay dem. Moo tax sëñ Baar wax na ko sànq, Cheikh Ibrahima mës nay xibaar ak jébaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, rase ko jox ko seen ndigal. Moo tax nag mu ne tegtal ko yoon wi ak murit di aw ba raw pexek marit. Yoon wi nga xam ne ci la murit di jaar ba raw pexe ka nga xamante ne bii dafa marit, maanaam du murit du ki nam ma jëm ci Yàlla. Foofu bu ñu nee marit jubluwuñ ci feebar yi, waaye feebaru xol lañ ci jublu, wala ku nammuta jëm ci Yàlla wala yu mel noonu. Ba mu ca départ yi Cheikh Ibrahima Fall ci la départ di wër Serigne Touba, di ko wër fu ne. Waaye tamit tegtal bi dañ ciy déggiwaat ne da koo tegtal naka la Serigne Touba war a mel, naka lañ koy xencoo, naka lañ ko war a déggi. Ndax ki nga xamante ne bii waliyu la, moom Cheikh Ibrahima Fall moom ci jëm boppam mokkal alxuraan nekk jàmbaar ba pare, kooku xam na kami seeti naka la war a mel. Noonu la ko seete nag ba yegg fi nga xam ne moom la ñuy tuddee Taïba Dakar. Taïba Dakar moo tax sànq sëñ Bara wax na ko, dem na ba Taïba Dakar, waaye nag tamit fekk fa sëriñ ba nga xam ne moom la fa fekkoon, sëñ Makhtar Touré, sëñ kii Touré. Ba mu koo fekkee yi tamit nekk na fa ak diir ba commencé tamit di waaj ne dafa war a jóg nag xëy daal di dem seeti Seex Ahmadu Bamba ca réewi naare wala yu mel noonu, parce que wër na ko fu baree baree bari gisu ko. Moo tax mu ne mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga woon ko ay pexe. Kon sëñ Maxtaar Touré moo fa jaar fa nga xamante ne bii mooy Taïba Dakar, daal di koy leeram nga woon ko ay pexe. Mu ne moo tax mu ne Maxtaar Touré yori joor yénni ko jëm Mbàkke Kajoor, sëñ Bamba yónni ko si buur Cheikh Ibra topp say fexe. Maxtaar Touré ba ko sëñ Cheikh Ibrahima Fall di gis boobu mu ngi ci kaw néeg boo xam ne da ko doon xëdd ci kaw, di xëdd néeg bi ci kaw. Ba mu seeni Maxtaar Touré ca la cëppeelu. Waaw, nekkee de am na lu may xeeñ, waaye kii lu muy, waaye ay doom kii lu muy xeeñ, waaye kii daal fa mu jógee am na lu fa ne. Am na sax ñu ne leer gi tolloon na foo xam ne maanaam tuuti mu yaakaar ne sëñ Maxtaar Touré mooy sëñ bi ci boppam, ndax Cheikh Ibrahima Fall nekkoon na jëmm joo xam ne ku mës a gis sëñ Touba bu la xoolee liir loolu say bët. Ki mujjee gis sëñ Touba bees beesu gisi ni Sëriñ Touba da sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall da ko daan yëg. Ku mujjee gis sëñ Touba boo ñëwee ci moom day xam ne kii ba mu gisee sëñ Touba yàggul wala yu mel noonu.
Maxtaar Touré dafa bokkoon ci seexu Serigne Touba yi, wala tey ban liaison la amoon ak Serigne Touba?
Sëñ Maxtaar Touré taalibe Serigne Touba la woon. Serigne Touba it xëy yónni ko Taïba Dakar googu noonu. Ndax booba temps sëñ Maxtaar Touré bu ñëwutoon li Yàllay def, sëñ Maxtaar Touré bu ñëwutoon Cheikh Ibrahima dafa fas yéene woon a xëy jublu ca réewi naare see def sëñ Touba. Sëñ Touba yëg na loolu, moo tax mu yónni sëñ Maxtaar Touré, sëñ Adama Gueye, ngir ñu mën a gis Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu ko gisee dafa ànd ak ñoom ne leen yéen dafa ngeen jóge am na lu fa ne, ci ban góor ngeen jóge, ñu tegtal ko. Mu daal di départ uti fa. Ndax boobu temps Cheikh Ibrahima Fall day def kër gu fu mu dem bu la gisee ngay lekk mbala ngay naan wala ngay nelaw guddi wala ngay def yii nit di def, mu ne waay waay kamay seet adoom kamay seet kii gone la, waaye kii mënumaa jiite wala mënumaa nangam. Boo ko jiitee mu xam fi nga nekk ak la ngay def ak ya caaja. Ba mu àndeek ñoom nag ba yegg ci sëriñ bi, sëriñ ñoom ñu dugg ci biir, sëriñ bi neen ana ku ngeen ànd, ndax ànd leen ak kenn, ñu ne ah kay am na ku ñu topp. Ñu ne woo sëñ bi neen woo leen ko, mu daal di yegsi. Ba mu yegsee sëñ bi ne ko lan mooy say tànk? Loolu ci mu ngi xew ci 20 fan weeru koor yi ci bésu tey bii ñu nekk. Lan mooy say tànk? Mu ne ko man de ca Yàlla laa jëm.
Yàlla de la Sëñ Tuubaa ne ko nag Yàlla googu nga soxla nag ñun buñ xamoon fan la doo ñu fekk. Mu ne ko nag kon dig ma woon bunt bu ma jaar, ndax dama ko topp ba mu dugg ci sa biir kër, wan ma fu ma jaar, soo ma ko wanee rek ma daal dafay dem. Ba mu yàgg Cheikh Ibrahima Fall ne ko ki may seet de man même bu ma ko gisul, xamal ko ne même bu ma la fekkutoon fekk fi sa xabru danaa ci liggéey ba am ci sa ngërëm. Sëñ Tuubaa mel ni ku daanu jékkee-jékkee ne ko ah yow de dafa mel dañoo nduroo pas-pas sax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ko fekkutoon xam ne bidiw yi yee ko doon tiim, jant bi yee ko doon tiim ak weer wi, danaa sukkandiku ci loolu ba am ngërëmam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Sëñ Tuubaa noonu la ko defee. Bañ waxee loolu ba pare yi tamit c'est vrai Sëñ Tuubaa xamal ko ne li nga bëgg de ku ko bëgg du am ci àddina lu toll ni tontooru kawar. Cheikh Ibrahima Fall ne ko bëgguma fi lu tolloog pepp suuf, dara laa fi soxlawul. Mu ne ko nag li nga bëgg nag ci yow la des, lépp loo fi amul ci yow la des. Mu ne ko lu ma fi amul rek yaa ma ko xañ. Kon loolu mooy jaayante Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba. Booba nag la teg rythme am ñëw ak gis yoonam fas yéene cee jaar, mooy yoonu Baye Fall gi nga xam ne ci la nekk. Nga xamante ne bii gis na ne yoonu juleek woor daf lay tardé, dafa nangam ci moom, waaye mu jël yoonam muy yoon wi nga xam ne da cay jaar daal dem yoonam yegg ci Yàlla.
Am na solo, daan ci ñëwaat léegi. Sëñ Saliou, jox la kàddu gi rek. Am na nag lu ñu lay dàkkantale muy sëñ Saliou jëf jël. Tey jii ci Fatick fan la liggéey bi toll?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Maguette, ñu ngi lay siyaar di la delloo sa wàccuwaay, di la ñaanal yoon bii ngay jëmal Yàlla suñu borom defal la si lu raw sa njort. Sëñ Fallou, ñoo ngi lay siyaar di la delloo sa wàccuwaay. Sëñ Baara jàngkatu xasaayid, man moom dama koo sopp. Yàlla suñu borom gën a wëral baax bi ba fa nga bëgg a egg Yàlla na nga fa egg. Yàlla nañ ko tàmbali si bismillah, jeexal ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Bés bii nag ñu jublu muy 20 fanu koor di bés bi tey fas yéene màggal bésu Cheikh Ibra boobu mu daje woon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon bés bi bëgg nañ Yàlla nañ si tàmbali si bismillah, jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, jëf jëf bi soo déggee lu ko waral, benn kuréel la bu nekk fii si région de Fatick. Jëf jël bi nag li ko waral mooy dañoo tënku si benn sëriñ muy sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa. Si Makaarimal Axlaa boobu nag dafa amoon benn kuréel bu mu si tënk muy kuréelu jëf jël. Bi mu tënkee kuréelu jëf jël, jël benn jëwriñ bu ñuy ne Baye Mouride Mbaye jox ko mu doon jëwriñu jëf jël. Baye Mouride Mbaye moomu nag cosaanoo Ndar, jamono bi moo ngi nekk Dakar Médina rue 10. Yàlla def jamono bi sëñ bi di màggalee Corniche Guédé, ñu doon ay tuut tànk di ànd ak suñu papa doon dem HLM ya Isbu Tarxiya, ndax suñu baay waa kër kii la sëñ kii Isbu Tarxiya la bokk. Bi ñuy ànd ak moom doon ay tuut tànk, Yàlla di def jamono ba sëñ bi tuxu fee Ndindi, ñuy ànd ak baay. Ñu dem ba jamono nag sëñ bi gis ne ñii ay ndaw lañ, yàgg nañ di ànd ak man Baye Mouride Mbaye ne foofu de war nañ see am, war nañ leen faa taxal benn kuréel. Kuréel gi nag bañ paree pour taxal ko, mu jox ñu ndigal ne tax tuddee leen ko jëf jël. Ñu ne saa baay lu ñu siy yokk, mu ne yokk leen si Fatick. Ndax jëf jël bi sëñ bi di wax fondation jëf jël dafa ne woon jëf jël kese, tuddee ko fondation Touba jëf jël. Biñ nee jëf jël bi lu ñu siy dàkkantel, mu ne jëf jël Fatick. Jëf jël nag nekk benn kuréel bu nekk biir Fatick, région de Fatick, fii Darem.
Am na solo, sant nañ la bu baax a baax sa jël tegtal baa ngi noonu. Lu waaye liggéey rek ci ko sëñ Bamba, jëf jël la tudd. Ñàkk ñuqi joxe bi loolu rek lay tegtale. Sëñ Fallou, dañuy daal di ñëwaat rek ci yow, waaye nag balaa boobu dañuy nag daal di bàyyi rek kii nga xamante ne moom mooy sëñ Baara, mu daal di defaat duggam moom itamit, ndax nag baatam am na fi solo lool. Sëñ Baara, dañ lay bàyyi nga duggaat rek, bu ko defee ñu daal di wéyali waxtaan wi.
Lii baana kawnul Mustafa raisa lii kulli man xat fadiloo rosa. Lii baana kawnul Mustafa raisa lii kulli man xat fadiloo rosa. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi siran wa jahran fil baraya samadi. Madallana lislaama wal kufra maa wa bi nasihati li kulli samaa yaquudu bi saahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli saman.
Nag dafa di loo xamante ne rek ay tegtal la, Waaye nag di ñaanal rek borom baat bi di Serigne Bara mu daal di wér a wér bu baax a baax, ñu koy dégg nag macha Allah ci fépp foo xamante ne rek bëgg na fa dem, ñu ngi la koy ñaanal Serigne Bara. Sëñ Fallou, ñëwaat ci yow rek, di ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy coppite yi Cheikh Ibrahima Fall indi xëy na ci yoonu murit, ndax gis nañ ne bu ñuy wax ci moom sax dañuy sentir ne boroomi xitma la woon. Tey ndax am na ay coppite yoo xamante ne kii di Cheikh Ibrahima Fall indi na ko ci yoonu murit.
Macha Allah, soxna Maguette, question boobu question bu am solo la. Dafa delluwaat tamit ci taarix ci lu baree bari. Min xëy su tasalsul mantiqi, ndax boo xoolee Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu ñëwee yoonu murit mooy Cheikh Ibrahima Fall, yoonu murit mooy Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy dellu rek ci bi nga xamante ne bii ñëw na ci sëriñ bi. Ba mu yegsee ba jaayante, comme fi ñu yemoon sànq. Ba mu jaayantee ba pare, dafa fekk Sëriñ Tuubaa am lu tolloog 13 dongo Mbàkke Kajoor, ñuy ay aylantoog seen biir. Cheikh Ibra bi mu demee ba ayee, daal di toog, daal di togg, daal di indi. Ba mu taajee teg raxasu mi, sëñ bi raxasu ne ko bismillah, mu ne ko déet, ëpp na ñuy bokk ak yow ndab, ndax Yàlla bu doon Yàlla mi suñu borom moo fi nekk, du nekkul ne dañuy bokk ak moom ndab. Comme Cheikh Ibrahima Fall loolu la def. Sëñ Tuubaa bi mu buuxee ndoxu raxasu mi jox ko, dafa naan ndoxu raxasu mi. Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Tuubaa dugal loxoom ci ñam bi ñetti yoon, génnee, puus ko bool bi, mu lekk bool bi yëpp di ko ñit te naan waaye reggoon nañ bu yàgg, waay daldi lu ñu Bàmba jox lañ xamul nañ koy def rek. Guddi jot, fanaan jot, Cheikh Ibrahima Fall, Bàmba ne ko bisimilah, mu ne ko déedéet, ëpp naa dugg, bu suñu borom wàccoon du ma bokk ak moom nekk. Daal di toog ci biti ci sedd bi, li nga xam ne dañ ko taaloon ci biir néeg bi, su demee bay gim-gimal mu dugg xambaat ko ba mu takkaat, mu toog ci biti, boof ci biti ci buntu néeg bi ba bër set. Kookoy Cheikh Ibrahima Fall. Te it bokkut ak tamit ba ko Sëñ Tuubaa waxee la mu ko waxoon ca jaayante ba it, daal di koy sànni goj ba mu ko sànni woon ak këll ba ak mbir yam ko sànni woon. Cheikh Ibrahima Fall daal di tegu tamit, tegu ci liggéey bi ngir mën a taxani, ngir mën a liggéey. Ba mu xëyee tamit ca la ne daa am mag ñi dañ daan ñëw di àbb daayi sëñ beeg yooyu di ci bind, mu ne kii daayam kenn du ci bind, kenn dootul àbbati daayi Sëñ Tuubaa di ci bind. Sëñ Tuubaa kuy dugg ci néegam da ngay xaar mu woola wala nga xool noo def, mbaaye du da ngay jóge fee di dugg ci néegam comme néegu n'importe quelle personne. Nekkatul loolu, noonu lay demee. Kuy nuyu Sëñ Tuubaa da nga koy jox ñaari loxo, te booy toggee ci kanamam doo tallal sa tànk, da ngay lem say tànk, toog ni kuy julli. Wax nañ ne mës na woo benn mag moo xam ne da ko woo mu ñëw, daal di toog di, mu ne ko toogi ni kuy julli laa la wax. Mooy jëmm ji nga xamante ne bii dafa doon fees benn gàtt ba yàgg yegg ci sécurité ak yooyu, mbàq gàtt gi daal di xelam wëlbati ko, mu ne dafa tifli, daal di serete. Mu ne ko Adam, xanaa xamoo ne fépp fu dara newul Yàlla fa ne foofu boo fa, maanaam loolu warmaal Yàlla gu Cheikh Ibrahima Fall moom Yàlla. Te loolu ba mu ko koy wax toog na ay fan door koo woo. Ba mu ko wooyee mu toog ci kanamam, da koo ne toogi ni kuy julli laa la wax. Toogi ni sëñ Bamba ci kanamu sëñ Bamba mooy toogi ni kuy julli. Kon Cheikh Ibrahima Fall yu bëree bëree bëri indi na ko ci yoonu murit. Bokk na ci tamit problème yi nga xam ne amoon na fu mel ni Mbàkke Bawol, bañ fa yeggee, Sëriñ Tuubaa dafa, Cheikh Ibrahima dafa mos a yegg si fekk ñuy te defar sàppe yi, am ko fas yéene jiite Sëñ Tuubaa, am ko fas yéene jiite Sëñ Tuubaa, ñu ngi defar sàppe yi. Cheikh Ibrahima Fall ñëw daal di tas sàppe yi, tas sàppe si, ku mu teg loxo ba max la nga dal sa morom, nga seet foo jëm. Ba mu demee ba jël xëcc Sëñ Tuubaa teg ci kanam, daal di xar sàkket bi ci digg bi ci kanamam, jaar ci jàll, ndax moom rythme am noonu la woon. Moom nekkutoon ku daan jaar ci ay bunt ak yooyu. Bu ñëwaan ci sàkket da ci daan wax nañ ne sax bu daan dem ci kër ku mel ne Maam Thierno ak yooyu, bu ñu xamee ne Cheikh Ibrahima Fall dana fi ñëw tey, dañuy wàccee sàkket yeeg yooyu ya ci aje, ndax bu ñëwaan fu mu gis fa lay xar daal di jàll, daal di dem yoonam. Ndax lii nit ñi di gis nii, Yàlla mbiram amul espace ak temps ak yooyu noonu, te ñooñu niveau bi ñu ñëwoon dafa kay woon, dafa yéegoon. Comme Cheikh Ibrahima Fall soppite yooyu noonu bokk na ci soppite yi nga xam ne def na ko fii ci yoonu murit. Te loolu tamit buñ ci tënkoo ba tey dañuy gis ne loolu mooy système mu doxin bi nga xam ne mooy yoonu murit. Ndax yoonu murit principe la, yoonu murit ay valeur la yoo xam ne dañ ci war a nekk di ci jaar di dem, comme ni ko Sëñ Tuubaa xamlee. Parce que boo demee ci même baax dem fi Cheikh Xadim, Sëñ Tuubaa dafa ne ki may xam di ma xam ci ay date bi laa gane àddina ak date bi laa fi jóge, kooku ma gën a réere. Kon fi ñu ko mën a xamee rek mooy ndono li nga xam ne moom la fi bàyyi ak Cheikh Ibrahima Fall noonu la ñu ko joxanee. Boo delloo tamit ci ku mel ni sëñ Modou Moustapha, dañ ko mos a laaj ne ko lan mooy islam, islam ak taalibe lan mooy seen différence? Mooy leen benn maanaa la boo xam ne dañ koy wooyee ñaari baat rek. Ak taalibe mooy diine islam, te ak taalibe buñ ko waxee Cheikh Ibrahima Fall tax ñu koy wax. Abdullah ibn Mas'ud mës na wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de du ñu mës a aaya bu mu ñu jàngal rek, du ñu romb benn aaya lu dul ne jàngal nañ ko bañ ko xam, xam li muy tekki te di ko jëfee door a jàll. Cheikh Ibrahima Fall noonu la doxee, maanaam da doon jëfee alxuraan, Di ko doxe, waaye di jëfe ak taalibe gi di ko doxe, waaye nekkutoon di ko wax ak di def ya ca aje comme niñ ko ni nga xamante ne bi xam nañ ko. Bi fi sëñ bi jógee yi tamit, sëñ Modou Moustapha mas na koy gane si Thiès, mu xam ne sëñ bi sëñ baa mu ne cey sama góor Yàlla bi moom de xëy na sëñ Bamba ko yebal ci man rek, xam naa am na liggéey bu mu war a kéeti. Mu xam ne tamit ci weeru koor nga xam ne samay mbir ca la ëppee muy ñëw ci biir weeru koor, daal di ne xam naa ne nag danaa ko jëli. Ñu bi ñu waree jëli si Modou Moustapha dafa ne waaye nañ lijjanti ñaari naaru góor ñu jëli ko. Gars yi bi ñu demee di tekki ay naaru góor, mu ne ci doomu sëñ Bamba dinaa ko jël di ko teg ci ay fas, ñu nar koo jaxasee daal di ko buñ ko daanee ñii amuñ xel. Naaru góor su ko waxee boobu mu ngi ci jublu ay ponkal, ay jàmbaar, ay nit yoo xam ne dañuy jóg jël lu mel ni xëw daj yañ daan yebee buur yi di ci yeb ku mel ni Aïcha bi nga xamante ne bii ci la lazi jaa bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khayrun lakum, ni mu ñëwee ci alxuraan li nga xam ne mooy sababu nuzul bi. Safwaan na nga xamante ne bii yebe woon nañ ko Aïcha ci xëw dëj beeg ya ci aje ba nga xëw dëj ba nga xam ne moom lañ bëggoon a yeb Aïcha, xëw dëj bu mel noonu moom la jël ne nañ ci teg sëñ Modou Moustapha. Nga xam ne bi mu séenee ñaari góor Yàlla yenu loolu di ñëw, sëñ Modou Moustapha dafa ne cey Cheikh Ibrahima Fall ak a réeg taalibe, xoolal li nga xamante ne bii moom la jël fase ne koy, ndax nee na fase ne wut a jël doomu sëñ Bamba di ko teg kik fas muy daanoog ya ci aje. Kon yooyu di mbir yu baree baree bëri yoo xamante ne bii Cheikh Ibrahima Fall def na ko ci yoon ni muy ay changement. Ba mu ñëwee di liggéeyal sëñ Touba, di ko liggéeyal, liggéeyal na ko ba biñ sosee Daaru Salaam, ba biñ jógee Daaru Salaam, ku ne xam ne Sëriñ Touba ba mu ne maam Cheikh Anta mi nga xam ne moom la njëkk a seexal ci yoon bi, wëññil dongo yi, mu wëññi ko muy 99 dongo, mu ne ko jëlal ñooñu ñëpp te nga toog foofu ci dëkk bi, daal di waaxu nag uti Touba jëm ca biir. Ba mu fa demee it moo kan moo fa newoon, moo Cheikh Mandoumbe fa newoon, sëñ Ndaam ak sëñ Massamba Diop ak Cheikh Ibrahima Fall, 16 dongo la sëñ Touba yu bale. Kon loolu mooy wane ne sëñ Touba ñëwutoon pour mbooloo, ndax ki mayee loolu daal di dese 16 dongo, dongo yooyu kenn ku nekk mu def ko ñeenti daara, kenn ku ne mu jox la ñeenti dongo.
Mais sëñ Fallou, am na lu am solo muy melukaanu Cheikh Ibra tey takk jaaj yi, maanaam def lu ni mel ni ay takk njañ yooyee nga xamante ne gisoon nañ ko ci Cheikh Ibrahima Fall, tey lan la doon tegtal?
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall dañuy njëkkee ci kuur gi nga xamante ne bi mu ngi ko ñëw ne mu ngi ko doon yor, mooy yat wi. Yat wi wax nañu ne da koo fekk ci muy bay bi muy départ ngir ñëw ci sëñ Tuubaa, dafa jël gopp gam doon bay dóor ko mu xaaj ci digg bi, mu jël wenn wa départ wëri sëñ Tuubaa, mooy yat moom daan yore. Kon forme bi du forme cour, waaw, aw yat la, du loo xam ne tamit da ko daan dóore wala mu koy tiitale nit ñeeg yooyu noonu, maanaam loolu yëpp ci liggéey la, mooy rythme am ak liggéeyam. Ñañ gi tamit njañuk liggéey la ak yenu ay say ay mat ak ya ca aje ba bopp bi mel noonu, amul joti defaroog nangam, parce que Cheikh Ibrahima nee na sëñ Tuubaa bëgguma ci àddina lu tolloog fépp suuf. Kon kooku amul lu muy rafetal ak lu muy maquillage, bokkut ak njañ yi nga xam ne da ngay dem di ci diwi produit yi ñu di la ko takkal ak a jubantil di ngay nangam di raxas ak a nangam, kooku amul jot boobu. Njañ li ak liggéey moo ko indi.
Kon njañi Baay Faal liggéey ko tax a jóg.
Liggéeyee ko tax a jóg, liggéey la, dafa liggéey kawaram di baramu di continuer, du lu ñu wat, du lu ñu defar, du lu ñu organiser, moo continuer ba mel noonu.
Mu def ko
ndax waaw, ndax bëggul dara ci jëmmam. Kon loolu mooy créer njañ li nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall daan na ko kii ak yi nga xam ne da ko yoroon.
Def ko téeñ.
Waaw, mu far def ko téeñ nag di ko yenoo, ndax nettali nañ ba tàyyi ne daan nay jël bu daan taxan datt garab, li ñu daan datt garab, Cheikh Ibrahima Fall bu daan taxan da daan dagg garab gi ci suuf, dagg ci kaw, xar datt bi ci digg bi. Loolu lay yenu dem ak moom, nekkul di def ay banqaas ak ay reen ak ay yëfu ki de, datt garab gi la soxla. Datt bu ñu ko waxee mooy li nga xam ne mooy ndigg garab gi fi mu taxawee, loolu lay xar yenu ko dem. Loolu la ñuy mën a def gaal, moom la ñuy mën a def leneen ak leneen ak leneen. Kon Cheikh Ibrahima Fall noonu la daan taxane, te rythme boobu lay roon ci ak liggéeyam. Wax nañ ne mës na koy def ba dëgg jam ko, mu ne dëgg bi du ma la dindi, bu sama tànk néewee, bu lu ko mun di dal loolu sa problème, mais man loolu sama nekku ci, damay liggéey suma liggéey, daal di continuer liggéeyam. Kon xam nga ne kooku kon rythme bi mu yoroon foofu la tolloon. Kon loolu ñu bàyyiwaat ci xel lu baax a baax te xam ne loolu nag luñ war a jànge la, lan mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Tey Baye Fall rythme la, waaye Baye Fall nag ay xitma la yoo xamante ne war nañ ci jàngale ndaw ñi. Bala ñoo yegg foofu, tey lan moom mooy mission Baye Fall? Lan moo waraloon Baye Fall gi ñu koy wax Cheikh Ibra?
Macha Allah. Tuubaa boo demee ci lu mel ni joxoon na fi dafa ne awwalu maa awjaba rahmaan xat ala mukallafin iman. Kon li njëkk ci nit ki mu gëm ko mooy mu def ko mooy dafa war a gëm Yàlla. Da ngay gëm Yàlla ba pare. Yow ba yow mi nga xam ne mooy kii sëñ Tuubaa soxla. Soo gëmee Yàlla ba pare tamit su ma tamaarifatu maa subi faraidul ayni jamii'an fantabik, loolu mooy islam. Nga xam nag xukumu salaat, sawmu, zakat, leneen ak leneen. Loolu bu paree nag nga egg ci ihsaan ga, maanaam da ngay nekk jullit, say diine sa lépp mot, nga door a jóge ci loolu nag jëm ci Baay Faal. Kon Baay Faal du nii ñu ko jàppee nii di ko nangam, déedéet. Baay Faal maanaam rythme la boo xam ne da nga koy dem ba yegg ca. Baay Faal moo gën a kawe leneen lu dul moom. Dañoo ne Serigne Touba bu doon usine la, produit bi tax mu jóg mooy Baay Faal.
Sëñ Tuubaa Baay Faal la produire si, dafa produire si lan mooy Baay Faal. Ba demee ci sifaatu saadixil muridi mooy lan, dañuy jël rek benn tarkul irada, bàyyi ak nammeel ci lépp. Dañ la ne boo demee ba tey tamit ci li nga xamante ne bii mooy téere tasawuf yi, li nga xam ne mooy lan mooy liberté ci soufisme spirituellement, lan mooy liberté foofu, dañ la ne nit ki bi ci njëkk mooy da nga war a taxallus ci lépp loo xam ne da lay teree egg ci li nga bëgg a egg, lépp lu lay gàllankoor. Ak Baay Faal, lépp loo xam ne da lay gàllankoor ngir nga egg ci sëñ bi, ngir nga egg ci ngërëmal Yàlla. Isid murid laa yurid abadan xayra rahman xëy su xusida. Murid bi du bëgg lenn lu dul ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Kon Baay Faal bi bu déparé warul bëgg leneen lu dul ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, te lépp lu koy gàllankoor da ciy jeex. Bi ci njëkk mooy lu mel ni alal, da nga koy teg fële, du la tardel fenn. Moo tax nga gis Baay Faal di am lu rafet, nit ñaan ko ko mu may ko ko, wala nit xool ko mu may ko ko. Daraja doo ko soxla, moo tax nga gis Baay Faal di toog ci suuf. Xam-xam, dañuy am xam-xam bu dul jeex. Yori da am na ci ñoo xamante ne bii seeni oto duñ ko dawal biir Touba. Bu njëkk dañ leen jamono sëñ Modou Moustapha, boo gisaan oto sëñ bi muy ñëw ci war a romb ci tali bi, da ngay toog ci suuf ba sëñ bi jàll. Kon rythme boobu noonu Cheikh Ibrahima Fall moo koy indi woon ak yu mel noonu. Aada gi nga xam ne dafa amoon, sama aada nangam ak nangam, Baye Fall da koo jël teg ko fële, daal di jël li nga xam ne mooy taalibe di ko doxal, nga xam ne da nga ciy set, kenn du la ci tënk.
Rek balaa Serigne Bara di dugg si waat, sëñ Fallou, nga daal di jeexale ak li nga xamante ne moom mooy njàngaleem Baye Fall, waaye tamit li nga xamante ne moom mooy sëñ bi fañ ko tënkoon, muy ñàkk julli geek woor gi. Mu mel ni dafa doon loo xamante ne dafa law ci taalibe yi nga xamante ni dañu koy roy. Ndax loolu lu wér la, wala tey ndongo yi nan la ñu war a mën a royee ki nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall?
Macha Allah, soxna Maguette, question boobu amati na solo. Waaw, roy maam Cheikh Ibrahima Fall du roy ko ci ñàkk julli wala ñàkk woor. Loolu mooy li gën a tuuti ci li mu fi indi. Ñàkk julli ak woor moo gën a tuuti ci li fi maam Cheikh Fall indi. Te it rythme Baye Fall ak phénomène Baye Fall, julli ak woor ko gën a yomb. Chaque jour moo ko julli ak woor moo gën a yomb topp phénomène bi maam Cheikh Fall topp. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Benn waaye boo demee ci téere sëñ Alaaji Mbàkke, benn waay bu ñuy wax Serigne Mor, Serigne Modou Lamine Si, ñëw na laaj Cheikh Ahmadou Bamba ñetti question yoo xam ne da ko laajoon. Da ko ne woon bi ci njëkk mooy: man de dama lay gënt lu bari di la gis, damay gënt lu bari di la gis, te sax doo sama sëriñ, waaye damay gën di la gis lu bari bari. Beneen bi mooy téere alxuraan bi ñuy jàngee di musxaf bi, nga jàng ko di ko tari di dem ak nga koy xool di jàng, ban moo ci ëpp tiyaaba? Ñetteel bi mooy damaa gis sa mbooloo koo xam ne moom du julli, du woor ak ca aji, loolu tamit lan nga ma ciy tontu? Sëñ Tuubaa ne ko musxaf bi nga di ko xool di ko jàng moo ëpp tiyaaba nga di ko tari noonu, ndax boo koy jàng Yàlla da lay fay jàng gi, di la fay xool gi ak góorgóorlu gi nga ciy def ci bi nga koy jàng ak yooyu.
La yow moom, macha Allah, dañ lay bàyyi sunu borom rek ci payam mu daal di lay fay. Bàyyi la nag nga daal di rek tàggatoo sunu mbokk internet yi nuy seetaan.
Macha Allah, soxna Maguette, ñu ngi rafetlu taxawaay bi ci surtout guddi gi ñu ko def, muy guddi gu amam solo ci barkeelu ji bi nga xam ne ñu ngi ko ci def. Waaw, di leen sant tamit ci déglu gi. Waaw, yéen internet yi yépp, ndax di koo xam ne yaa ko ëpp xam-xam di wax moom nga koy muñal di ko déglu, loolu ak muñalaate la. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di ko rafetlu, di leen xamal ne site bi tamit ngeen di dugal commentaire yi tey dugal lépp loo xam ne da koy jëmale kanam, ndax loolu it da ci am solo. Te ñuy soññaat di ñu ñaaxaat ci liggéey bi gëcaaje. Di nuyu, di ziar tamit, di santaat sëñ Saliou jëf jël mi ak ay kàddoom yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko fi mu am solo, ak sëñ Baara Mële nga xam ne sëñ Baara xasida la, di jàmbaar lool, di jàngkat bu am solo. Waaye tamit duñ fàtte suñu réalisateur bi nga xamante ne bi muy technicien bi, sëñ Papis, di ko jox wàccuwaayam baax a baax, ndax bu nekkutoon ak moom it kenn duñu gis. Waaye yow it ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu taxawaay bi tamit ak initiative bi nga xam ne taxawaay ngeen ko ci liggéey bi, ndax mbir yi tamit dañuy bëgg muy jàll, ñëpp di ci jot, di ci jariñu, ndax loolu rek mooy suñu yitte. Di wax ne wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, dégg nañu bu baax a baax sëñ Fallou. Di fàttali rek sëñ Fallou étudiant la, di ko gërëm nag bu baax a baax, di ko ñaanal succès rek ci lépp loo xamante ne daf koy entreprendre. Bàyyi nag sëñ Saliou jëf jël nga daal di tàggatoo. Yow tamit kontaane nañu la bu baax a baax, di leen wax ne rek site bi seen site la, bu leen fii gëj, ndax nag bokk dañ koy jokk. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Asalaamaaleykum.
Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Maguette, li nga am na solo trop. Di ñaanal site bi fu mu bëgg a egg yàlla na fa egg. Sëñ Baara, jàng bi am na solo trop, Yàlla gën a wëral baat bi bu fa ñuy dégg jàngkat yu mag yi ñu dégg la fa. Sëñ Fallou mii dafa doon suñu royukaay, doon suñu idole. Si fan yu weesu rek am na waxtaan bu mu doon waxtaan fi leen ndaje fédération des daayira murit yi, mu joxe fa kàddu yu am solo. Keroog maa ngi fa teew si jotaay bi, muy waxtaan lu am solo si ndaw ñi.
Kon boog ñu ngi lay sant, bëgg a egg yàlla na fa egg. Kontaan nañ baax a baax, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Di jeexal ak yéen rek ak Serigne Bara, moom itamit mu daal di rek tàggatoo ak ni mu ñu ko tàmm defalee. Waaye nag di leen wax ni rek ñun dañuy daal di rek ndar keppe sunuy kaddu ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yal na Yàlla yokk ay leeram ca ba muy wax ni rek ndaw ñi dañ leen a war di jiite, di leen jiital ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Bu ko defee bu ñu leen waree gàgganti, mag ñi mën leen a toog waxtaane, gàgganti leen bu baax a baax. Loole rek la ñuy jox ci njàngale ci yooni murit, waaye tamit di soññ suñu bopp, di soññ képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy doon.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.